Ki di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nag seeg yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, bataaxal bi tukkee kon ci ki nga xamante ni moo di professeur Iba Der Thiam, xamle na ni gannaaw assemblée jeex na kon ba ñu daal di taxawal 13e législature la ñu ko joxoon ci wàllu carburant ak koom ga ñu ko fayoon, loolee daan na koy delloo. Jàpp na ni waratu ko tee ba tax na kon jébbal na ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu ko pencub ndaw réew ma, mu jàpp ni seenu liggéey kon jeex na. Ñu daal di jàll ca leneen dukumaan bu ñu fa taxawee foofee, askan wane nañ coono dëgg la ñuy daj ci wàllug paju mi. Foofee nag bu ñuy faju sax boo moytuwul asamaan sa moo leen di tiim, ndax lu bari ca béréb yi moom yàqu na, salle de consultation ba, maternité ba, yenn saa yi ñuy dox ay kilomètres kilomètres ngir nag ñu daal di mën a taxaw ci seen wér-gu-yaram. Ñuy sàkku ci kilifa yi ca na mu gën a gaawee ñu daal di dikk indi ci ay saafara. Feneen fu ñu ko yittewoo yooyee saafara, weñ yooyee di songu kon fruits yi ña ngay def ay ñombe fële nga xamante ni moom kon moo di Ziguinchor, tool yi mango ya seeni borom waxtu wi njàqare la ñuy dund. Ab projet boo xamante ni CEDEAO moo ko taxawal, lëkkaloo ci kon ak yeneen i réew, fas yéene nañu kon dugal seen loxo ci boobee xeex ci Ziguinchor. Danañu fa fekk ji Boubacar Diassi, danañu dikkit ci li nga xamante ni moom moo xew fan yi ci actualité bi, kaddu yu nit ñi di yëkkati jaarale ko kon ci internet bi, yenn saa yi ñu leen cay teg loxo, ñu am jafe-jafe ak wàllug yoon, cybercriminalité boobee ca kanam tuuti danañu ko waxtaane. Am nañu ci garam gan Papa Assane Touré, magistrat spécialiste cyberdroit, secrétaire général adjoint du gouvernement. Monsieur Touré, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi fay.
Wala ñu ni kon monsieur le juge, tey yow la ñuy daral nga indi ñu leeral ci wàllu woowu. Gannaaw téere boo xamante ni génne na ko, nañ leen ko woon ci kanam tuuti, le traitement de la cybercriminalité devant le juge, l'exemple du Sénégal, danañu ko waxtaanee, xam-xamam niñ ko waxee màcc ci wàllu woowee. Mbokk yi, ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak Ndukumaan fële la kon ca commune bu Touba Toul. Foofee jafe-jafe dëgg kon la ñu daal di am, rawatina ci wàllug pajuma, ndax taw yu mujj yi nga xamante ni ñoom ñoo fa wàcc ni na leen dëgg ay tolof tolof ca béréb yi ñuy fajoo. Yenn yi moom boo téenee yaa ngay seen asamaan si, am ñoo xamante ni sax foofee mënatuñu leen faa dalal, dañuy def ay kilomètres kilomètres ngir ñu yër seen wérgu yaram. Ñu ni nag autorité yi jot na ñu dellu si xool kon mbir yi indi ci safara. Cheikh Anta Diop, Latir Sey ñoo fa demoon.
Ñi ngi ci Ndukumaan, dëkk bii de ñi ngi ciy jafe-jafe nekk ci Toubatoul. Poste de santé bi daanaka ci taw yi mujj de la toiture yépp naawoon, dara desatu fi. Bërëbu fajukaay bii bu ñu sàgganul mu nërmeelu, miir bi daanaka jeng na, toiture yi lépp a dem, muy pharmacie bi, salle de consultation bi ak maternité bi. Kii di infirmier chef de poste bi di yuuxu wàllu.
Maanaam taw bi nga xam ne jaar na fi ànd ak ngelaw lu metti, moom moo jaar fi ba yëkkati suñu toiture yi sànni ko ci kaw pharmacie bi, daal di commencé tooy ak garab yi nga xam ne nekkoon na fa yëpp, ànd ak bureau bi ak document yi nga xam ne moom lañ doon liggéeyee di ci def suñu enregistrement ak rapport globaux yeeg yëpp. Construction bu yàgg la. Waaw, daaw heure bi la comité de santé bi dajale presque 2 millions de francs ñu def ko ut ay tôle, réfectionné zinc yi ci nekkoon. Mais comme ni ñuy wax noonu rek, poste bu màggetee ba màgget, defaraat ko bi day jafe. Barre yi wala fer yi ci nekkoon du mën a tenir ba nga xam ni dina am yàggaay boobu. Actuellement ni vraiment dafa nekkoon situation bu désolant boo xam ni doy na waar trop.
Ñu gis ne comité de santé bi ak askan wi dëkk fii ci Ndukumaan, ñoom ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu taxawu leen, ndaxte lii de jéggi na dayo lool.
Situation bu continuer wala yàgg, dina métti ci population yi te mën na indi yeneen jéye yoo xam ne kenn du xam fu mu yem noonu. Di lancer appel comme ni ñu ko waxee nii suñu autorités yi gën a mag, muy président de la république, jaare ko ci ministère de la santé pour ñu taxaw lii ni mu gën a gaawee. Parce que depuis semaine bi yëpp, maanaam depuis lundi, actuellement liggéey amu fi.
Jamono yi nag infirmier chef de poste bi day mujj sax ñi nga xamante ne ay cas urgent lañu nekk ci jafe-jafe, ci këram leneen di dugal man leen a faj. Ñeneen ñi ci des lañuy dem ba Xombol, diggante bi nag war na toll ci 10 kilomètre.
Daal di dem ba Ziguinchor, wax nañ leen ko ci ndorteelu ko xibaar yi, ak tool yi nga xamante ni xeetu weñ yooyee di faral di sonal mango ji di ko yàq, ñoom ñoo ko daal di song. Loole nag yàq lu bari ca la nga xamante ni moom moo di kon campagne paren ji ci wàllug mango ji la cay juddu. Liggéey bu bari buñ ca defoon moo amoon solo loolu, weñ yooyu yàq nañu ko. Ngir xeex lu ni mel, Sénégal nag lëkkaloo na ko nag yeneen réew ci biir CEDEAO ak benn projet bu ñu taxawal dem.
Ca Ziguinchor fas yéene kon xool mbir yi na mu fa tëddee, waaye it amal la xeex bi. Coordonnateur projet bu DPV boobu moom indi na ci leeral ci micro Boubacar Diassi, caméra Lamine Magnan.
Ay gunóor yoo xam ne nii dañuy dund ci weñ bi yàq mango bi. Gunóor yooyu ñun moom lañ indi tey fii Ziguinchor pour bàyyi leen ci tool yi pour ñu mun a xeex ak weñ bi yàqu ci mango yi. Léegi nag indi nañ fi 10 000 individus tey. Ñu commencé 5000 yi, junni bu njëkk bi ñu ngi ko bàyyi ci premier tool bi, 5000 yu njëkk ñu ngi ko bàyyi ci tool bu njëkk bi. Tool bu njëkk boobu ren lañ ko commencé, mais dañ bugg ci at yi ñëw ñun tam ñu def fa mu waaj bàyyi fa ay geb yu bëri. Moo tax ñun li ñu def nii dañ koy def chaque année pour que weñ bi, geb bi nga xam ne mooy xeex ak weñ bi gën a bëri. Donc ñun ci liggéey boobu lañ nekk. Pour mu gën a bëri nag dinañ yokk population, mais aussi dinañ wax nit ñi buñ traité ay produits, parce que produit buñ ko traité daf leen di rey. Leneen li aussi mooy moment bi ñu koy bàyyi, gis nga fi mu ne yi nga gis mango yaa ngi daanu, am na ay weñ yu bëri. Ñoom loolu mooy tax seen développement gën a gaaw. Donc moo tax ñu tànn tool yi di ko ci def. Mais comme moom amul frontière, gis nañ ne bu bëree fii mun na naaw demaat ci yeneen tool. Mais même ça dañuy ñaanaat aussi état bi, CEDEAO, ñu gën ñu jàppale ba nga xam ne ni dañuy tool bu nekk ou bien groupement bu nekk dañ leen di jox ay kees yoo xam ne dafay am weñ, ñoom ñu bàyyil ko seen bopp ci tool yi.
Bis bi ñu jagleel wàllug garab ci la ñuy taxaw ca département bu Bounkiling. Foofee kon la ñu ko doon màggale ca commune bu Ndor. Foofee jàpp ni garab kon solo su mu am planification stratégique territoriale moom la ñu ca jëloon ren ji nip thème.
Tey dañ ñëw.
Journée boobu ki ko doon présidé, adjoint au gouverneur bu Sédhiou di woon ci turu Alioune Badara Mbeng, sàkku ci askan wi nag ñu taxaw aar li nga xamante ni moom moo di kiw gi. Ci micro kon Bakary Konté ak Talla Samb la ñu koy teewloo.
Dañ ñëwoon fii nii pour journée nationale de l'arbre nga xam ne depuis ay 30 ans ñu ngi koy fêter Sénégal. Ren nag espèce bi ñu jël mooy vène. Comme bu ngeen ko xamee, loolu dafa am importance ci localité bi, ndax gis nañ fii nii benn période trafic de bois bi amoon na fi doole trop. Donc bu ñu te loolu noonu li ci conséquence bu njëkk bi mooy day disparaître loo yenn espèces. Donc bu ñu jëlee vène comme espèce boo xam ni moom la ñuy jagleel journée nationale pour un peu day indi ñaari kii: d'abord pour préservation la, mais ñaareel bi mooy pour lutter contre le trafic de bois. Donc occasion la boo xam ni mënuñ ko woon rater, il fallait ñu ñëw pour waxaale aussi ak population bi, parce que des fois force de défense et de sécurité yi mënuñu nekk fu nekk. Donc population buñ si impliqué woo di leen jox information yi si trafic bi, dina gën a faciliter seen lutte. Mais gis nañ également que chef de l'État depuis mu joxe ay orientation ak ay instructions ba force de défense et de sécurité yëpp di lëkkaloo pour lutte bi, gis nañu efficacité te am na ay résultats yu baax, wàññeeku na bu baax a baax. Déjà sur le plan économique, recette fiscale yi duñ ko mën a am bu fekkente ni trafic frauduleuse bi la, waaye itam ressource ay richesse la, bu fekkente ni dañ koy perte, yaakaar naa ni sunu économie aussi lay affecté. Donc population bi nekk fii nii ñoom la affaire espèces yi fi nekk di njëkk profiter. Donc lutte bi si ñoom la war a commencer.
Mi nga kon daal di dikk ci bataaxal bi nga xamante ni daal na koy bind adressé ko secrétaire général Assemblée nationale professeur Iba Der Thiam. Moom moo bind kon benn lettre xam le ni gannaaw ba ñu siiwalee résultat provisoire yi ci falu ko député ñi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, assemblée bu bees kon dafay daal di taxaw. Loola tax na kon carte électronique am ba ñu ko joxoon ngir wàllug essence ak solde ba tolloon ci kon 1 469 000, nee na yu teg loolee daal dina koy delloo ak litre yi essence yi nga xamante ni jotu ko consommé mu nekkoon ci wàllug ticket. Jàpp na ni kon la taxoon ñu koy fay yooyee koppar jeex na, kon loolee daal dina koy delloo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Assemblée nationale. Mu daal di koy siiwal nag ci bataaxalam daje ci subak tey ji kii di njiital CPGE nay leer amal ko digganteem ak ay militant. Moom Diop Sy naqarlu nag rëq-rëq yu bari yi nga xamante ni moo amoon ci élection yi ñu génn. Mu xamle it ni gannaaw dana teew ci Assemblée nationale ndax bokk na ci député fa askan wa tànn, dana taxaw bu baax a baax ci budget bi ñuy xool koppar yooyee fan la dugg. Reportage Aminata Mbaare Sow, Thierno Laurent Mendy.
Ci élection législative yi ñu génn, coalition benn baat la am ci Assemblée nationale. Diop Sy delluwaat na foofee ci Assemblée nationale, waaye mu ngi ñaawlu gàkk-gàkk yu bëre yi ñu nemmeeku ci waajub élection yi le.
Am na suñu ay bulletins yoo xam ne dañ ko dëpp, am ay salles yoo xam ne amuñu woon suñu bulletin. Yooyu yëpp ay problèmes yoo xam ne dañu jànkuwanteeg moom ci élection yi. Ñun suñu parti, parti xale la, donc xale yi ñoo ci ëpp, te dañu constaté xale yi voté wuñu ndax joxuñu leen seen i carte d'identité. Dañ ko def nag, pour man dañ ko def defu tayeef, moo tax ñu fexe ba xale yi voté wuñu. Parce que bu ñu seetloo voté mu ngeen xoolaat télévision yëpp, ay mag rek ñoo voté, amul benn xale bu voté. Ça veut dire que presque 2 millions de xale voté wuñu. Loolu dafa nekk benn affaire bu garaaw ci biir Sénégal boo xam ne war nañ ko seet.
13e législature bi war a tàmbaliwaat liggéey. Mu jàpp ni liggéeyu Assemblée nationale war na dem tamit ci càmbar budget bu ñu leen di jagleel.
Bi ñu des mooy Assemblée nationale, bi ñu fa duggee dañu bëgg a fexe ba tardement yi bàyyi, nit ñi di présent ci commission yi, di présent ci plénière. Loolu nag pour ñu def ko, il faut ñu changer règlement intérieur bi. Bu ñu changer règlement intérieur bi, changer mode de paiement bi aussi, nit ñi léegi ku liggéeyatul ñu bañ laa fay. Boo liggéey bu ñu ko defee ñëpp daañu ñëw liggéey si normalement. Bi ñu des mooy Assemblée nationale si dañu war a fexe ba nit ñi nangu woon di xool yeneen budget état yëpp, yeneen budget ministère yëpp, nga xam ne ministère yëpp dañuy jaar Assemblée nationale, ñuy càmbar seen i budget, di xam seen budget lan moo si nekk ak lan lañ ciy dépassé. Assemblée nationale tamit war nañu càmbar budget am.
Xeex boobu lépp nag, Diop Sy nee na dina ko def, waaye fas yéenewul benn yoon dem fekki benn groupe parlementaire, muy bu waa Benno Bokk Yaakaar wala sax bu waa coalition Wattu Sénégal. Moom nee na indépendant la, te indépendant lay toogee foofee ci Assemblée nationale.
Mango kon mbokk yi daal di yegsi ci gan gi, wax nañ leen ko kon ci ndorteelug xibaar yi, dañuy dellusiwaat ci coow li nga xamante ni xew na fi fan yi gannaaw kàddu yoo xamante ni dañu koy yëkkati kon ci li nga xamante ni moom moo di internet bi, jural jafe-jafe ñenn ñi. Ka ca jëkk Ami Collé Dieng, woykat bi, ci yenn ci commentaire yi mu defoon moom gannaaw faluk député yi tax waxtu yi mu amle ak yoon, waaye it keneen koo xamante ni amle na ak yoon ci moom it yeneen propos yu mu teniroon daal di ciy dugal mbirum xeet moom Penda Ba. Loolee tax nag ñu am ci gan kon ci jamono yi Papa Assane Touré kon la ñu ci dalal. Jafe-jafe yooyu ak lan la ci yoon wax, lan la ci nit ñi war a xam, moom kon dina ci dikk ak ñun. Monsieur Touré, ma lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Di fàttali ni kon magistrat nga, sa xam-xam kon wàcc ci wàllug yoon, spécialisé wu ci cybercriminalité, bind ci sax ab téere, le traitement de la cybercriminalité devant le juge, l'exemple du Sénégal, di kon téere bi nga xamante ni génne nga ko, donc def ci gëstu yu am solo. Ñu dikk rek ci ñaari cas yoo xamante ni xëy na Pierre bu mënee dikk tuuti ci téere bi. Ñaari cas yi ma wax moo mujj, waaye am na yeneen yu ko jiitu. Mbir mi nag mel ni dafay gën di yokk waxtu wi. Sénégal bokk na ci loo sóoroon ci biib téere wala di ci kanam mooy gën a mitti?
Waaw, jërëjëf soxna si pour invitation bi d'abord. Alors li ñu mën a wax mooy comme ni nga ko waxee rek, tey jii léegi boo xoolee internet ak réseaux sociaux yi, de plus en plus li ñu constaté Sénégal mooy dañ koy utiliser, mooy xarala yu bees yi, di ci def ay ñaawteef, moom lu ñuy wax ci droit pénal infraction. Donc de plus en plus nit ñi ci bu njëkk am na yeneen feneen fu ñu daan jaar pour commettre infraction yooyu, pour def njombe yooyu noonu. Waaye léegi tey dañuy seetlu ne internet te li ñu gën a seetlu mooy réseaux sociaux yi, maanaam lu mel ni YouTube, Facebook ak yooyu, ci la ñuy jaar pour mën a def infraction yooyu noonu. Loolu nag li nga xam ne yoon wax na ko ci, dañuy war a fàttali ne Sénégal am na benn charte depuis 2008, loi du 25 janvier 2008. Loi boobu li ko tax a jóg mooy cybercriminalité, maanaam njombe yi ak ñaawteef yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def di ko jaarale ci xarala yu bees yi. Ci téere bi ma bind noonu am na pàcc boo xamante ne consacré naa ci loolu, di expliquer ne boo xoolee tey jii depuis 2008, te boo xoolee loi boobu modifié nañ ko 2016, le 8 novembre 2016 modifié nañ ko, apporté ci ay changements yu am solo pour gën a permettre ñu mën a sanctionner comportement yu mel noonu. Mais lu ñu mën a résumer rek mooy tey Boo jëlee lu mel ni injure, saaga wala wax wax bu ñaaw, wax bu tegginewul, jaarale ko ci xarala yu bees yi, dañ koy sanctionner comme ni ñuy sanctionner saaga wala leneen loo xamante ne ñaawteef la boo xam ne jaarale woo ko ci xarala yi, yaa ngi ko jaarale par exemple ci journal wala nga jaarale ko ci beneen moyen de communication.
Mais xëy na ci ñi ñuy dégg ñu bari bu ñu daan wax cybercriminalité, ñu jàpp ni mën nañ dal ci seen kaw, dañ daan wax xëy na njuuj njaaj yi ñuy jaarale ci internet bi, mais bàyyiwuñu woon xel que ni xëy na yenn saaga yi wala yenn commentaires yi, vidéo yi ñuy publier, mën nañu dem ba am la ci ak yoon.
Am na ci yoon. Xam nga, boo xoolee loolu lañ doon xalaat toujours ne nit ñi dañ daan utiliser lu ñuy wax escroquerie en ligne, di jaar ci xarala yi ngir jël xaalisu nit ak yooyu. Mais léegi tey boo xoolee ñaawteef yi amoon ci àdduna, ci bi yi amoon bu njëkk, yooyu boo xoolee moo nekk ci internet bi tey. Boo xoolee amoon na injure, l'injure publique est en ligne aujourd'hui. Diffamation amoon na, diffamation en ligne aujourd'hui. Boo xoolee escroquerie tey jii nii Sénégal, li ëpp solo boo xoolee, booy gëstu xool cybercriminalité Sénégal, li ci ëpp solo mooy ñaawteef yi ñuy def de plus en plus dañ koy jaarale ci réseaux sociaux yi ak xarala yi. Mais ni ma wax léegi nii, yooyu yëpp boo xoolee am na ay réponses yoo xam ne mu ngi ci loi wu Sénégal, mu ngi suñu charte yoo xam ne daf koy daan.
Ci application bi laataa ñu cee dikk, xëy na tey jii ñu bari dañu jàpp ni problème de liberté la, parce que ñoom dañuy jàpp ne xëy na ñu ngi koy waxee ci biir yenn groupe yi, ay WhatsApp ak yooyu, ay groupe de 20, 15 personnes, nga wax ci yenn wax yi, kenn ñëw jël ko, tasaare ko, génne ko ci biti. Ndax yow ma ko wax yemale ko ci groupe bi, yow lañ ci war a topp, wala ka nga xamante ni moo ko ni coppet génne ko ci biti?
Li ñu war a commencer wax mooy si internet ak réseaux sociaux yi, boo xoolee de façon générale dans les moyens de communication électronique, il y a le principe de liberté. Maanaam nit ki tey bu la neexee nga ubbi sa site internet, bu la neexee nga ubbi compte Facebook, bu la neexee, am na liberté bu ci am. Mais nag liberté boo gis dafa am fu mu yem. Maanaam libre nga pour def loolu, waaye nag mayuñu nit ki ci liberté boobu muy gaañ keneen, muy saaga nit wala muy saaga askan wala muy publier ay photo. Te léegi dañ koy gis léegi ay photo yoo xam ne dañuy wane ay nit ci ay position yu xaw a doy waar, ñu koy publier. Loolu yoon nanguwu ko. Boo xoolee loolu ku ko def tey boo jëlee ci compte.
Mais souvent dañ koy def, ni ma ko waxee, ci un cadre entre guillemets privé, mais ñi koy génnee si yi koy reprendre, ñan ñoo ci responsable carrément?
Mais cadre xam nga responsabilité dafa partagé. Ki nga xamante ne moo jël information bi publier ko, kooku mooy le premier responsable. Moom la ñuy wax l'apporteur de contenu. Tey jii kooku moom bu proféré wul woon injure yooyu wala mu prononcé ay propos illicites, bu ko deful woon tey, même bu ñu posté information, mënuñu sax posté information parce que information bi du exister. Donc le premier responsable, c'est la personne qui a posté le contenu, mooy l'apporteur de contenu. Kooku dafay am responsabilité. Ki ko publier aussi, quel que soit le moyen bu muy utiliser pour publier ko. Aujourd'hui da ngay xool, boo seetloo cas yi nga cité yooyu yëpp, ay cas la yoo xam ne ay propos yoo xam ne dañ ko proférer dans un cadre, dans des groupes de discussion privés. Mais boo xoolee groupe yooyu, information bi fu muy mujj mooy ci internet. Donc dans tous les cas, information la boo xamante ne initialement c'est une information privée, mais finalement day retrouver aussi internet bi ba ñëpp di ko jëfandikoo. Moo tax boo seetloo ci procédure yi nga wax yooyu yëpp, ñi nga xamante ne def nañ yooyu, peut-être ñu ngi ko defee initialement dans un cadre privé, mais ils ont été interpellés devant la justice.
Mais ki ko mettre sur la place publique moom it.
Am na ci responsabilité parce que bu dee infraction de presse, infraction de presse li koy consommer mooy la publicité. Bu amul publicité rek amul infraction. Donc tey nit boo xam ne même bu dee contenu bi monté woo ko, préparé woo ko, nit moo préparé contenu fële, yow nga jël ko posté ko sur internet, yow mi ko posté rek am nga ci responsabilité parce que yow yaa diffusé contenu bi.
Loi bi koy tënk ak carrément pour ñi ñuy déglu, ku ne xam noo war a doxalee, parce que léegi ku yobu xool looy wax, lan la tënk carrément mu leer.
Loi bi li mu wax mooy, xam nga boo seetloo ci droit sénégalais dafa am lu ñuy wax les infractions de presse. Infraction de presse mooy lu mel ni diffamation, wax nit loo xam lu dul dëgg, teg ci kawam ay tuuma yoo xam ne amoo ci benn firnde.
Lu dul dëgg, teg ay ci kawam ay tuuma.
Saaga mooy injure. Offense au chef de l'État, xam nga léegi dañ koy gis de plus en plus. Diffusion de fausses nouvelles, maanaam tasaare ay xibaar yoo xam ne amoo ci benn firnde, te xibaar yooyu mën a jur loo xamante ne dafay indi ci askan bi loo xam ne baaxul. Loolu mooy diffusion de fausses nouvelles. Gis nga infraction yooyu noonu, loi bi dafa ne léegi mën nañu ko def ak des moyens traditionnels, mais boo ko defee avec des moyens de communication électronique, maanaam nga def ko jaarale ci xarala yu bees yi mel ni réseaux sociaux wala internet, infraction boobu dañuy jàpp ne infraction la comme infraction bu ñu commettre dans le monde physique classique.
Xam nga loolu yo la loi est apporté une réponse très claire foofu. Beneen bi mooy tey dañuy seetlu aussi ci réseau yi enregistré nit ci benn cadre privé. Muy wax nga enregistré ko, boo paree jël enregistrement bi posté ko internet. Li ñu war a xam mooy baatu nit, la voix seulement de la personne constitue une donnée personnelle, une donnée à caractère personnel. Tey nit jël voix wu nit di ko enregistré te amul autorisation wu nit ki rek, loolu rek délit la, c'est une collecte déloyale. Maanaam da nga dajale baat boobu, xaw ma nu ma koy waxee ci wolof, te amoo autorisation wu nit ki. Léegi boo ko jëlee
Taataan kàddu yi jàmbur te joxu la ci sañ-sañ.
Te joxu la ci sañ-sañ, joxu la ci ndigal. Boo ko jëlee it posté ko internet, diffusion boobu it yoon daf koy aay. Te boo xoolee moom, boo xoolee procureur loolu la rappelé ci communiqué bu mu def. Rappelé nit ñi charte yi nga xam ne am na fi, te yaakaar naa loolu moom mooy rôle am moom, parce que il est là pour l'ordre public. Donc rappeler loolu, rappeler ne boo xoolee peine yi mun na dem de 1 an ba 7 ans d'emprisonnement. Boo amee ay circonstances aggravantes nag dina gën a yokk. Donc nit ñi
Mais est-ce que avant procureur di rappeler warul woon am benn, je ne sais pas, sorte de communication avant, xëy na pour nit ñi gën a xam li leen di xaar, parce que jumtukaay la yoo xamante ni xëy na dal ci kaw askan wi, xamuñu yenn saa yi li leen ci mën a fekk yëpp.
Communication moom war na am, ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi utiliser réseaux sociaux yi te xamuñu sax nan lay fonctionner. Am na ku doon wax naan nit ku jël information bu sensible posté ko dans les réseaux sociaux, ubbi ko ba ku ne jot ci, mu ngi mel ni nga taxaw ci boppu koñ rek def loolu, ñëpp dañ ci jot. Donc loolu it je pense que ne état bi am na ci responsabilité, maanaam la responsabilité de promouvoir la culture de la cybersécurité, fexe ba nit ñi xam internet lan moo ci baax, lan moo ci baaxul, éduquer leen ci.
C'est vrai que dañ naan comme yéen ñi seen xam-xam màcc ci wàllu yoon, nul n'est censé ignorer la loi, mais tamit niñ ko waxee nekkul loo xamante ni yàgg na fi. Yow en tant que juge, est-ce que yaakaaroon ni tey jii magistrat xëy na yoon daf ci xaw a dugal benn genre xadar ci ni ñu songee ñiy wax yenn kàddu yi?
Yaakaaruma ko, yaakaaruma ne yoon daf ci am Déedéet, c'est-à-dire yoon li muy def mooy procureur li mu def fu ñu toll, loolu la ko yoon sant.
Yenn gaaw ci jàppaate tamit de.
Moom il est là pour l'ordre public. Bu demee ba gis ay dérives.
Mais des commentaires par exemple sur Facebook wala yenn yi ci xale yi, est-ce que jar na teg loxo, mënuñu woon artu wala façon yooyu wala?
Teg loxo moom procureur mooy apprécier, dafa am lu ñuy wax l'opportunité des poursuites. Moom mooy xool ndax lii jar na teg loxo wala jarul teg loxo. Bu ko jaree rek yoon daf ko sas moom pour mu def ko. Yaakaaruma benn yoon ne juge yi dañ ci am xadar bu, parce que day am foo xam ne fu société tollu, justice dafa am rôle bu mu war a jouer, te je pense que justice mu ngi jouer rôle am par rapport à la diffusion de ces contenus. Ñëpp gis nañ ne fi ñu toll nii lii am ci réew mi xaw na doy waar tuuti. L'internet dañ ko jël te initialement l'internet et les services de communication doivent être utilisés à des fins, voilà, mais nit ñi ni ñu koy utiliser fi ñu toll nii xaw na doy waar tuuti.
Yow ci code de la presse bi ñu koy tëgg, bokkoon nga ci ñi ci doon liggéey. Est-ce que waxtaanee nga ni ko foofu, parce que yaa ngi wax ni li ñu tere rawatina ci ñi koy diffuser dañ ciy bokk, mooy presse bi ak média en ligne yi, mais xëy na ci forum de discussion yi, parce que gis nañ ko yenn commentaires yi anonyme yeeg yooyu, ñooñu ndax mën nañ ci mucc wala finalement léegi kàddu gu tegginiwul ci boppam la ñu warul mën a yëkkati fii?
Projet de code bi am na ay réponses yu am solo yu mu apporté. Projet bi nag entré gul en vigueur, loolu la ñu war a wax, parce que charte bi jël nañu ko, voté nañu ko Assemblée nationale, waaye lii des mooy ñu publier ko journal officiel. Te bu ñu ko publier it war nañ ko déposer secrétariat général du gouvernement pour mu entrer en vigueur. Waaye am na charte, am na ay éléments yu am solo yu ci nekk. Maanaam tey ci projet bi, boo xoolee article 179 dafa ne ci projet code de la presse, dafa ne désormais ñi nga xamante ne ñoo yore site yi dañu war a mettre en place des dispositifs de modération des sites, surtout ci forum de discussion yi. Xam nga boo xoolee am na site yu bari yoo xam Commentaire yi, maanaam tey bu nit defee commentaire jaarale ko ci site yi noonu, ñoom war nañu jël ay moyens, maanaam ay dispositifs yoo xam ne dinañu mën a xool commentaire bu ci baax ñu bàyyi ko mu jàll, commentaire bu ci baaxul ñu téye ko.
Maanaam yemale commentaire yi. Est-ce que tamit du ay restriction finalement, kon commentaire bu baax rek mooy jàll?
Waa déet, mais commentaire bu ñuy saaga soxna Ngoné, commentaire boobu warta jàll.
Mais non, peut-être yenn saa yi du doon ay saaga, mais yenn saa yi nga gis ku ci xaw a ànd ak àll, mais
Déedéet, ànd ak àll loolu du problème. Li ñuy bañ mooy une information manifestement illicite. Tey jii xam nga nit boo xam ne dafa sànni information am da ci saaga keneen wala di ci diffamer nit, loolu du information bu ñu war bàyyam bu jàll. Te malheureusement nag Boo seetlee dans la pratique, dispositif de modération yooyu noonu duy am lu ci bari. Ce qui fait que nag day indi ay problèmes yu bari yoo xam ne dañ koy yóbbu ci yoon. Projet bi prévoir na au moins que ne désormais les services de communication électronique war nañu mettre en place des dispositifs de modération, di modérer sites yi. Bu ñu ko deful it, am na responsabilité boo xam ne yoon di mën na leen ko teg.
Bu boobaa yoon ci seen kaw lay dal.
Yoon mën na dal ci kaw éditeur bi, ki nga xamante ne moom service de communication bi mën na dal ci kawam.
Procureur dindi na, dikk na ci sax ci communiqué bi.
Voilà, procureur dëkk na ci, il a parlé même des administrateurs de site, il a parlé également des éditeurs de contenu. Ñoom ñëpp dañu am responsabilité ci toilettage bi. Maanaam tey jii li am Sénégal jar na ñu ñëpp étudier ko, xool naka la ñu mën a def ba mën a voilà, toiletter réseau bi.
Toilette réseau bi, monsieur le juge Papa Assane Touré, ci naka, en quelques mots, saafara mën na am wala force tey ji nouvelle technologie yi dina tax mu jafe?
Saafara bi pour man ci ñaari axe rek lu mën a nekk. Répression mënu la ñàkk, parce que xam nga nit bu demee ba nga xam ne toll nañ foo xamante ne infraction yi dañ koy def ci façon bu yomb. Gis nga tey boo xoolee nu muy yombee ni ñu koy defee ak ampleur bi muy am.
Yàq der, tuumaal la loo xam ni dootoo ca set ba mukk.
Xam nga tey nit nga yàq deram jaarale ko ci journal, c'est moins grave que nga yàq deram jaarale ko ci lu mel ni internet, nga xam ne dans les quatre coins du monde ñëpp jën ci jot.
Journal bi léegi dañ koy relever yëpp a ci yam finalement.
Waaw, loolu doy na waar. Bu jógee foofu jaar YouTube et cetera. Donc loolu pour man na répression mënul ñàkk, parce que nit bu demee ba nga xam ne dafa wàcc yoon, ñi nga xam ne ñoo fi nekk ngir yoon war nañu delloo kooku ci yoon. Waaye nag am na beneen aspect boo xam ne war nañ ko jël en compte, mooy la formation des populations ak la sensibilisation. Am na ñu ci bari ñoo xamante ne xamuñu comment fonctionnent les réseaux informatiques. De sorte que informer leen, sensibiliser leen ba ñu xam, je pense que loolu it am na solo.
Mais est-ce qu'il fallait pas commencer par ça avant ñuy ñëw xëy na jëli ma Samba, jëli ma Demba? Parce que looy gis souvent kuñ fi jàpp, xëy na yaa ngi ci loxo yoon, sa waajur ñëw jéggalu wala nga ni xawma woon lii wala bëggeewu ma ko woon nii. Éducation boobu waroon am dafa sooke tey jii ba ñu xëy rek yoon tàbbi ci yëf yi.
Waaw, loolu lépp yi ngay wax nag, c'est des problèmes, c'est un problème de société. Yii nii yëpp boo xoolee yi am diffusion yi, tout ça, ça traduit un malaise social. Ñun on a un problème de société, je crois. Te bu ñu intéressé wul ci question boobu, jéem ko utut ay saafara. Répression bi ci la bokk, parce que bu demee ba ñu tollu fenn, il faut que mu am répression. Waaye nag nañu bàyyi xel éducation au niveau.
Vous pensez que ça peut décourager surtout jeunes yi, répression boobu mi ngeen sumb ni?
Répression, je ne le pense pas, je ne le pense pas. Pour man la répression dafay wane ne rek réseau yi mën nga ko utiliser, mën nga ko def, waaye nag am na foo xam ne fa la mën a yem, am na ay limites.
Mi ngoog, ñu gërëm la bu baax Papa Assane Touré, magistrat spécialiste cyber droit, secrétaire général adjoint du gouvernement.
Voilà.
Moom lañ doon dalal, doon waxtaanee ci xew-xewu jamono yeeg jumtukaay yu xarala yi. Mu bindit téere bi, le traitement de la cybercriminalité devant le juge, l'exemple du Sénégal. Kon bari loo xamante ni xëy na bu ko gaa yi yëree dinañu mën a mucc ci yenn mbir yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci yëngu. Monsieur le juge, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Gërëm ko. Kon daal di wéy ci wàllug xibaar yi ak fële ca Ziguinchor, arrêté la ñu fa daal di génne ngir tere lépp lu jëm ci wàllug nawetaan. Loolee gannaaw coow loo xamante ni am na fa kon ak waa ONCAV, diggante Amadou Kane ay farandoom ak ñii di ànd ak kii di Ousmane Iyane Thiam. Leeral yi Boubacar Diassi la ñu ci àndal ak ki nga xamante ni kon Boubacar Diassi lañu ci àndal ak caméramanam.
Xiiroog ngaayoo ca stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor. Ay ndaw yu bokk ci ONCAV bu Amadou Kane ban seeni moroom yu far ak Yan Thiam dugg ci biir stade bi.
Amul keneen fii Ziguinchor ki nga xam ne moo war a organiser nawetaan bu utee ak ñun ñi nga xam ne ñooy ODCAV bu Ziguinchor ak ORCAV bu Ziguinchor. Ñun ñoo am exclusivité organiser nawetaan fii Ziguinchor, keneen amul exclusivité. Bu fekkee ne dëgg-dëgg am nañ kayit, nañu wane kayit bi ñu xam lan moo fa nekk.
Yan Thiam mi nekkoon ci stade Aline Sitoé Diatta ngir jiite ubbiteef seeni nawetaan ci Sénégal mujj génn wuti seen siège, ñu jiite fa am ndaje di rotal ay baat.
Le ministre des Sports Matar Ba moo cautionné loolu. Dañuy demander solennellement au président de la République bi nga xam ne moom xam na nawetaan. Wax ak ministre des Sports am recadré ko.
Bu mënul dajale nit ñi na ci génn. Constaté nañ ko par un huissier, dinañ leen porter plainte.
Ñu ñaan préfet bu Ziguinchor mu dugal ci loxoom.
Il faut que préfet descende sur le terrain, xam nan lay négocier, naka lay négocier, parce que affaire bi du politique. Affaire bi réalité loo xam ne lu fi nekk la daf fi ay des décennies. Donc il faut que système bi continue, mais il faut pas que ñuy nekk fii infiltrer nawetaan pour yàq ko.
Préfet bu Ziguinchor dëgg seeni ñaan ndaxte dafa daal di xaatim ab bataaxal ngir tere lépp luy nawetaan ci commune bu Ziguinchor.
Yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lu ray mbum deec journal yi ñoo nga ba léegi ci élection législative yi. L'Observateur, Enquête, Les Échos, Quotidien, Direct Info, L'As, Témoin ak Walfadjri, ñoom ñëpp ña nga ca centre de vote ya di waxtaane wote député yi. Doo rek L'Observateur mi xëy dalal ci xëtam mu njëkk Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma mi ne woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Mbacké. Moom Serigne bi Mbacké ma ngay bilan wal waa L'Observateur élection législative yeeg na mu demee ca Touba, li waral ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñu daanu ba jàllaañoo ay relation mu di jëflanteem diggam ak président Macky Sall ba ci recours bi nga xam ne ñan nañu bokk ci ñoom, ku ci mel ne Moustapha Cissé Lo, nee nañu dañu koy bind conseil constitutionnel ngir ñu neenal woote yewoon ca Touba ndax yëfe jaarul yoon. Lépp Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma waxtaana na ko ak waa L'Observateur. Direct Info xëy di laaj jàngat ban la président Macky Sall war a amee ci wote législatif yi ak ni mu demee, ndax yéene maanaam objectif mook ñi mu àndaloon moo ne woon génn ci élection législative yi ak 60%, te ci 49,47% ci la ñu mujj. 100 nit yoo jël ci Ndakaaru, 67 yi, maanaam 67% seen ngañ ci li président Macky Sall di liggéey, adhéré wuñu ci projet nguur gi. Transhumance beek li muy def moom Macky Sall mu di dem ci yeneen parti jëlee fa ay nit indi ko ci partem, loolee juralu ko dara, ndax li ko parti socialiste ak AFP indil ci élection yi jaroon na mu leen di jox assemblée nationale ak au conseil collectivité territoriale. Direct Info nañu ci lu matul at Macky Sall ñàkk na 10 point. Walfadjri mel ne ko naan ñu Macky Sall li mu ñàkk looloo ci gën a tuuti. Président daanu rekk yam ca, dafa ndetteelu ba xolom sedd, ndax ci 2012 gi mu falo ca 65% ci la ñu ko fale. 2016 ci référendum yi mu wàcc ba 62,7%, ci législatif yi 2017 yi mu teere ci 49,48%. Walfadjri nañu moom Macky Sall bii mooy avertissement gu mujj gi ko askanu Sénégal di avertissé. Le Témoin moom jàngat bi mu am ci wote législatif yi romb na foofe. Yër leen xët mu njëkk journal bi. Bu weesoo Benno Bokk Yaakaar gi am 125 député ci assemblée nationale, mu di 125 députés, lajj gi ministère intérieur lajj ci organiser élection yi, anam yi ñuy wote ci réew mi, waa Manko Taxawu Sénégal ak seen ñàkkum stratégie gu ñu ñàkk stratégie ci élection yi ba ci PUR mi yegg si fu ko kenn foogewul, lépp ngi ci journal bi. Beneen journal mu di La Sénégal tànn ñett ci ñi bokkoon ci élection législative yi ba xëyee seeni photo, mu di Abdoulaye Wade, Khalifa Sall ak Diop Sy. Gannaaw législatif yi ñoo nga léegi ca xayma ya. Temps des comptes mooy li journal bi bind ci xëtamu njëkk. Les Échos nañu ci élection législative yi am nañu ca dee ba dee daal 40 parti ak i coalition yoo xam ne ñoom ñëpp ànd séddoo 1% yi des. Ci ñooñee borom joyanti mu di Abdoul Mbaye moom dafa far gën a weng, dara amu ko. Maître Aladji Diouf borom leeral moom it ab lampam far fay ci loo boobeet Cheikh Tidiane Gadio ma nga ca. Le Quotidien nañu Khalifa Sall it kenn gënu ko perte, ndax kuréel gi mu jiite mu di Taxawu Dakaaru ba seen coalition bi séddoo député yi ñu am, Taxawu Dakaaru benn député la ñu am te Khalifa Sall la. Enquête dina kay nañu lu jëm ci mbiri Khalifa Sall li gën a mitti mi ngi soog a tàmbali. Bari nañu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon, ñu di ay juriste, nee nañu léegi ginnaaw doon na député moom Khalifa Sall lenn rek moo ko mën a génnee ci mballa gi, mu di fay caution bi te génn. Maître Seydou Diagne nañu Khalifa Sall bu amee immunité parlementaire dañu ko war a libéré. Am beneen avocat bu ne waa enquête dina kay Khalifa Sall buñ ko libéré wul duñ ko mën a installé ci assemblée nationale, te loolee bu munut a nekk bu boobaa fa la force dañu koy remplacer, jël ndombal tànkal député li jox ko keneen. Ma wax ci leneen ak Sud Quotidien mi ñu xamal ne président Macky Sall ma ngay wéy di piis ak di Père Ndiaye waa kaw ga. Li koy firndeel yéenekaay bi dañoo mooy kàddu yi Lansana Gagny Sakho yëkkati démb ci émission Objection ca rajo Sud FM. Lansana Gagny Sakho njiital OFOR nee na bëgg nañu ci at ak genn wàll gii di ñëw ñu defar ci réew mi 281 forage, 281 forage. Moo waral Sud gis ne ginnaaw couverture maladie universelle, gannaaw bourse familiale yi, ñoo nga léegi ca forage. Macky Sall ma ngay jaay boppam ci kaw gi. Ci Agnam ga ca Fuuta moom Macky Sall jar na fa. Conseiller municipal bu Agnam bii di Moussa Diop moo ko wax, mi ngi ko waxee ci L'Observateur bi leen journal bi. Moussa Diop nee na bu responsable APR yëpp defoon ne Farba Ngom liggéey te bàyyi wax ji, jël président Macky Sall jiital ko doyloo ko, kon bu ñu yeggee ci présidentielle 2019 yi jaar jàll lay doon, Macky Sall du am benn problème. Conseiller municipal bu Agnam bi ne ñu Agnam Golli domaine réservé bu Farba Ngom la, Fuuta titre foncier bu Macky Sall, titre roi des arènes bariwul ci tànk yu mu takke. Sunu lamb nañu ci 18 yu ñu génn, maanaam 18 ans yi, ñetti mbër ñoo ca mas a dégg roi des arènes. 1999 ba 2017 Tyson la, Yékini, Balla Gaye 2 ak Bombardier.
Gërëm leen bu baax ci teewlu bi xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bi kon jaajëfal leen, dig leen daje incha Allah ngoon 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Ñaanal leen ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias ba ca kanam tuuti.